Dal leen jaamu ci seen bi di Walo Digital TV. Ngir nga am ci ay leeral, duggal nga abonné. Soo paree nga activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñëw ngeen mën ko jot à temps.
Ndeke Waalo nii la neexee, lii de dama leer, da ngay root sa ndaa di bagantaaj wala ndoxum neen, mar naan marul naan, waaw ndox maa ngay walangaan.
Salut les gars, salut waa Thiagar, salut ñëpp ñu ma bëgg, képp ku bëgg Babzo Express, Babzo Express mu ngi lay nuyu te di kontaan bu baax a baax ci interview bi may def ak waa TV Waalo di digital. Ñëpp xam nañ ni ku ma xamul dégg nga ma, Babzo Express en tant que musicien à Thiagar, je vous salue. Waaw, pour nom bi moom xam naa ne du nekk loo xamante ni day jafe pour ma tontu ko, parce que tout le monde xam nañ ni Babzo Express c'est Jahman Express mooy idole bi. Te ku wax Jahman Express wax musique Sénégal, ku wax musique Sénégal wax modernisation, parce que Jahman nekk na musicien boo xamante ni la majeure partie ci Sénégal dañ koy déglu. Te man bi ma ko commencé déglu ak léegi c'est très longtemps. Musique bu muy def neex ma nag, lu muy def neex ma, parce que nit ku nekk booy roy ci nit dafa fekk nga am li nga gis ci moom, te man li ma gis ci moom doy na ma. Te ku wax Babzo moom tout le monde sait que kooku sama surnom la, ñëpp dañ ma koy woowee. Kon boo déggee Babzo Express, kon xel yëpp dañu war a dem ci Jahman Express, xel yëpp war a dem ci kii deful lu dul delloo njukkal idolam. Loolu rek moo tax ñu jël Babzo Express bi, te nekkul loo xamante ni dañ ko réccu quand même. Waaw, pour choisir nekk rappeur moom du choix bi ma def, dafa nekk loo xamante ni képp ku yàgg ak man, képp kuy dund ak man depuis enfance ba léegi, xam nga ni loolu dama ciy yëngu. Maa ngi fàttaliku bu ma njëkkee yéeg kaw seen, c'était au collège de Ndiatène, classe sixième laa doon def. Ñu joxoon ma ma interpréter benn son Bakkaña, j'espère que ñi bokkoon ak man classe ñëpp xam nañ ko. Te boobu maa ngi woon tout tànk, en plus bi may def primaire dama daan woy école, suñu kër tamit dañ daan gis may toog suñu biir kër ñu may wër, may woy di toppandoo ay son, comment dirais-je, ñoom Thione Seck et d'autres musiciens yoo xamante ni dañoo siiw, ñëpp xam leen. Loolu nag moo ma poussé à ce que ma ni pourquoi pas man ma intégrer sama musique professionnelle, sama musique bopp boo xamante ni man dinaa bind samay texte bopp génnee comme yeneen musiciens yi. Te bi ma ko tenté tamit Yàlla jàppale ma ba mu réussir aussi, dama ci sant Yàlla encore une fois plus. Waaw, milieu bi moom mën naa ni bi mu ci duggee yàgg na yàggul, parce que def naa plus de 5 ans carrière génneewu ma benn single boo xamante ni dama doon liggéey ak sama bopp, dama doon liggéey ak ñi ma jóge aussi tamit di ma conseiller, may bind di denc. C'était à 2015. 2015 la njëkk bind texte boo xamante ni man maa ko bindal sama bopp. Et c'était pas à wolof, c'était au français. Texte bi ñu tuddee woon ko Phénomène, j'espère que ñu bëri xam nañ ko ci ñu ma jóge ba léegi ñu ngi koy laaj ci sax, mais dina ñëw incha allah. Hip hop bi nag ñu bëri dañuy wax naan dafa difficile, ñii naan dafa yomb. Dëgg la, yomb na ci koo xamante ni da nga koy déglu di ko maîtriser, ñun dafa yomb, mais ku koy liggéey, ku koy pratiquer xam na ni musique c'est très difficile. En plus nga boole ko ak étude. Mais man moom mën naa ni gëm-gëm moo tax du ma déranger, parce que ñi ma sës di saluer au passage Lamine Diouf, ñu koy wax Jams, aussi tamit Ousseynou Diouf, Babacar et d'autres ñu ma entouré aussi tamit, ñoom xam nañ ni may dundee musique bi ak jàng bi. Malgré que dina jël sama temps, mais Yàlla moo ñu jàppale ba ñu mën a organiser Ba di ko defandoo ensemble te duñu indil benn problème. Heure bu ñu waree nekk ci musique bi dinañ si nekk, heure bu ñu waree nekk ci jàng bi aussi tamit dinañ si nekk. Loolu daal laa mën a jàpp comme tënk, amul problème pour man. Pour cadre clash yi moom dina difficile trop, parce que ñu bëri dañuy wax naan man damay rap wala damay mbalax wala lu may def. Man lépp laay def. Babzo Express, lépp loo xamante ni nit ñi dinañ ko déglu, su ma ko génnee dina neex ci samay fans, ñu ma bëgg tamit, parce que nit ku nekk am na ñu la bëgg, ñu ma bëgg dinañ ko déglu mu neex ci ñoom. Man loolu laay def. Pour cadre clash yi moom, ah, ñu ngi xaar, ñu ngi xaar laa mën a wax, parce que duma clash kenn nag, parce que loolu taxuma jóg. Li ma tax a jóg mooy fexe ba musique Sénégal mu yegg foo xamante ni ñii samay moroomu musiciens yi di jéego yu ñu ciy dox, man ma dox loolu noonu. Te dama jàpp ni clash day delloo musique ginnaaw, parce que le fait que nga gis tant de textes yoo xamante ni war nga ko bind, tant de thèmes yoo xamante ni ñu ngi ci àdduna bi, jëloo ci benn di xool sa moromu musicien pour humilier ko, loolu man jàppewuma ko acte boo xamante ni c'est noble quoi. Man loolu moom dama ko xaw a détesté. Mais n'empêche que bu ñu clashé kooku après dinañ ci waxaat incha allah. Xam naa ne dina am beneen jour ñu mën a toog discuter ci loolu. Bu ñu clashé incha allah dinañ ci waxaat, mais jotagul. Ñëpp dañuy xam moom musique nekk loo xamante ni dafa neex pour ñun say waa famille. Ñu gisoon nga nekk di jàng, nekk ci leneen ba mu neex la, nga bëgg ko boole ak musique, ñëpp xam nañ ni neexul tamit. Au début nag ñëpp bañoon nañ, au début dama doon forcer rek pour def ko, mais bu ñu gisee ni man li may def bëgg naa ko te nekk na loo xamante ni bëgg naa ci yegg fenn, am na ñuy bañ ba léegi, mais am na ñoo xamante ni seen soutien ñëw na te gis naa ko. Di sant aussi tamit sama maman, parce que mën naa ni bu ma demee ba am fit wu yegg fenn ci musique moom la. Bu ko neexoon mu bañ, mais accompagner ci lépp li ma dugg, ba ci concert bi ma organisé woon dafa jël xaalisam def ko ci bi ma amee problème. Kon mën naa ni su ma amee sama maman mu nekk sama gannaaw rek, manqué wu ma dara. Keneen ko ci ban tamit xam naa ni da ngay sonal sa bopp rek, mais ñaan nañ Yàlla yegg benn niveau boo xamante ni ñëpp dañu mujj nangu incha allah. Waaw, pour premier single bi moom ñu ngi ko génnee le sixième jour Tabaski, si suñ premier concert bi ñu def. Single bi ñu ngi tuddee woon Lépp Jeex Na.
Lépp jeex na, xale bi la ma jël mënatul dem. Lépp jeex na, ma bébé ma jël mënatul dem. Lépp jeex na, xale bi la ma jël mënatul dem. Lépp jeex na tey baby, man sama côté xoolatuma leen lekk yow nag ma safe yaa ma def nit ko mbon ba mënatuma bëgg na fa xel am jom rek di dox ci li ma bëgg. Wax góor yëpp bon rek kenn leen joxul gedd bëggoon la jox sama life ñu dund paradise am naa ni.
Lépp Jeex Na, j'espère que ñu bëri xam nañ ko. Jeex Na bébé si lañ génne suñ premier single. Moo tax son boobu noonu fu mu ñu yóbbu ins bii nii, ñu bëri bëgg nañ ko, ñu bëri ni ñu ngi koy déglu. Fu mu ñu yóbbu ñun xam nañ ko, te dañuy ñaan encore nit ñi, képp koo xamante ni bëgg nga Babzo Express, boo demee si chaîne YouTube am, tapé Babzo Express, di nga gis yeneen liggéey yoo xamante ni Babzo Express liggéey na ko yu wute ak single boobu noonu. Te incha allah ñu ngi leen ciy xaar. Di profiter si occasion bi di lancer waale aussi tamit benn nouvelle single boo xamante ni war na génn incha allah le 2 mai. Boobu Impo Love la tudd. J'espère que gars yi gis nañ ko te incha allah j'espère que dinañ participer, dinañ abonné ci chaîne bi te dinañ ko wër incha allah. Waaw, loolu moom mën naa ni waaw laa mën a wax, parce que ñun dañuy mbalax, ñun dañuy reggae, ñun afro lépp lañuy def, ñun dañuy rap, ñun lépp lañuy def. Moo tax question boobu mën naa ni waaw, mën naa ni mën nañ ma xaar ci facette yu bëri sax. D'ailleurs am na projet yoo xamante ni ñu ngi ñëw, ñu bëri dinañ ko gis incha allah. Dinañ gis Babzo génnaat ci beneen melo, ci beneen façon de musique, te incha allah mu ngi ñëw.
Waaw, man dama jàpp lenn mooy nit boo yëngu ci dara da nga ci def sa fulla ak sa fayda. Bul xool ni man ñi bañ nañ ma rek damay bàyyi. Gis nga lu tax nit ñi di la bëgg, sa liggéey la, ci sa liggéey la basé wu. Lu tax nit ñi bëgg musique, man dama jàpp ci liggéey la basé wu. Te zone bi nekk na zone boo xamante ni farataaluñu musique noonu, mais ci kaw li ngay def neexu leen. Mais li ngay def bu leen neexee, nga am fi nga teg sa bët, am fi nga bëgg yegg, ñoom bu ñu gisee nga dox, nga nekk di si dox ay jéego rek, ñoom dañuy mujjee topp sa ginnaaw. Te man loolu gis naa ko. Bi may njëkk musique, ñu bëri dañ doon sànni xeer, ñu bëri, mais léegi maa ngi gis seen taxawaay ci sama ginnaaw, te incha Allah loolu damay ñaan Yàlla mu yokku. Musique nag di ñaax aussi tamit ñi fi nekkoon bu ñu mës a bàyyi, parce que man nekkul moom fi ñu dul ñoom, nekk naa fi sama bopp aussi tamit, ñoom laa fi nekk. Bu may xeex pour musique si Waalo mu yegg ci kanam, xeexaluma sama bopp kese, ñëpp laay xeexal. Te li may def incha Allah ak ñi ma àndal waa Reptyle Music, ñëpp ñu ngi ciy jàpp si tamit, te ñaan nañ Yàlla musique Waalo egg fu sori, te incha Allah day am sax incha Allah. Di ñaax aussi tamit waa Waalo, musique nekk na acte bu noble ci Sénégal, ñu bëri dañ koy suivre, dëkk boo dem dañ ko jox bopp. Kon pourquoi pas ñun ñu jël musique bi teg ko foo xamante ni yeneen dëkk yi fu ñu ko teg, ñun ñu teg ko foofu. Boobaa musiciens yi dinañ gën a am fitu intégré au tissu national boo xam ñëpp dinañu mën a suivre, ñëpp dinañ mën a xam Waalo am na ay musiciens. Ñu jël aussi tamit exemple si Amadeus, di ko saluer au passage, sama gaañ la. Gis nga fu mu jógee ak fu mu yegg. Amadeus kenn xamu ko woon, mais bu mu liggéeyee, liggéey moo ko yóbbu fu mu yegg. Kon ñun tamit dañuy ñaan Yàlla liggéey ba yegg fu mu yegg wala ñu raw ko. Ñi fi nekkoon tamit, surtout càggar, damay ñaan Yàlla ngeen yokk liggéey bi rek, incha Allah dina baax, bu kenn découragé. Waaw, pour single yi moom, ah, Yàlla moo siy jàpp rek, parce que ñëpp xam nañu élève lañ, d'accord, mais damay gën a santaat aussi tamit waa Reptile, parce que lu ma dugg tamit ñoom dinañ ma appuyer, dinañ def le maximum possible ba ma mën a ko génnee single bi te du ma am benn jafe-jafe. Single yi nag dina metti si man, mais loo bëgg, man dama jàpp ni du metti si yow. Ñu ngi jàng, mais ñu ngi débrouiller aussi tamit. Parfois dañuy am xaalis mu war a dem fu nekk, mais ñun dañ koy xañ suñu bopp, xañ ko si bépp côté bu mu war a dem, ñu def ko si musique bi. Dem na ba xaalis boo xamante ni war na dem suñu étude sax parfois, xam nga mënul ñàkk, dañ koy jël def ko si musique bi, te Yàlla baax na, musique bi mën nañu indil lu raw loolu. Waaw, lépp jeex na bi nag du dama ko dund moo tax ma génnee ko. Ñu bëri nag dañuy wax naan dama ko dund parce que jot naa message yooyu noonu, dund ma ko. C'est que dama xam zone bi léegi ak jigéen ñi nekk fii léegi, ñoom loolu lañ jàpp. Dañ jàpp ni góor bu ñu yoree tànk takkoo leen fooweekaay nga leen jàppee. Moo tax góor yi def seen xel ni ñoom jigéen ñëpp ay fooweekaay lañ. Dañ ko seetlu léegi, fi ànd ak copinam day profité pour foowee ko balaa ñu koy takk, wala foowee ko pour mu gëm ko, pour mu gëm ko ba du ko mës a bàyyi. Te à la fin loolu dañuy nax seen bopp. Jigéen du danga koy foowee rek looloo tax mu gën a takku ci yow. Non, non, lu tax mu lay bëgg yow yaa koy liggéey. Te ku xam bëggeel moom da ngay wax yërmande. Te zone bi benn góor yërmul jigéen. Mën naa ne Sénégal sax léegi yërmande bareetul ci jigéen ñi. Ba pare suñ taxawee ni bëgg naa diw, man loolu mënuma ko concevoir, parce que mbëggeel ak yërmande ñoo ànd, ak compréhension ak confiance. Te loolu bu ci amul moom, man gëm naa ni loolu mën nga wax dama ko bëgg, dama ko bëgg, mais mbëggeel amatu foofu. Loolu moom ma gën a inspiré que ma bind lépp jeex na bi. Di lancer aussi tamit, du dama ko dund moo tax ma génnee ko, c'est juste que dama gis nit ñi di ko dund. Man su may wax du ma basé sama bopp, damay jéem a waxaale ak ñeneen ñu koy dund, ndax xam naa ne du ñàkk am na ñu ci gis seen bopp. Loolu kese la, mais du dama ko dund encore une fois. Aussi tamit dañuy bëgg wax benn mbir boo xamante ni Si suñu team bi la jëm, si Reptyle Music la jëm, Reptyle Group la jëm, parce que duñu wax mi Reptyle Music kese. Rapidos Esprit Team Group yënguwul ci musique kese, bari na ci occupation yoo xamante ni mu ngi ñuy xaar suñu kanam. Incha Allah dinañ ci yëngu ci ay cas social, loo xamante ni day développer suñu dëkk, loo xamante ni ñun dañ ciy gis suñu bopp, en même temps suñu dëkk da ciy gis boppam. Nekk na loo xamante ni xam naa ni ñu bëri dañuy gis logo bi, gis t-shirt bi, mais xamuñu lan mooy signification bi. Reptyle Music, c'est Rapidos Esprit Team Group. Yëngul ci musique kese aussi tamit, bari na ci yu mu yëngu, te incha Allah ñu ngi si, dina ñëw incha Allah. Oui, pour message bi may lancer musiciens yi fi nekk mooy ku ñu yokk seen liggéey rek. Man loolu laa mën a gën a wax, parce que foo mën a yegg ci musique, liggéey moo la fa yóbbu. Te bul jàpp ni génnee single rek loolu mooy avancer le musicien bi, da ngay nax sa bopp. Da ngay oser di tëgg ay concert, oser di intégrer ci yenn villes yi, di dem di affronter musiciens yu mag yi fa nekk pour nga mën a avancer. Bul toog sa néeg rek wala toog sa village rek ni damay génnee single, damay génnee single te ñëpp dañu may déglu, loolu da ngay nax sa bopp. Fexeel le maximum possible boo génnee single nga présenter sa bopp. Présentation mooy lan? Nga tëgg concert wala nga dem ci concert yi. Bu fekkee mënoo tëgg concert, ngay participer ci concert yi di wane sa bopp. Boobaa ñëpp dinañ lay xam. Boobaa loolu da lay motiver pour yow chaque jour boo demee ci concert di nga déglu benn musicien boo xam moo la supérieur, génne na single boo xamante ni moo gën a neex ci single. Loolu rek da lay yokk jom ba yow nga fexe ba génne loo xamante ni day raw loolu mu génnee. Kon dama jàpp ni loolu boo ci nekkee démarche boobu doo mës a bàyyi, parce que heure boo demee concert di nga gis koo xamante ni day génnee lu gën a neex yow li nga génnee. Loolu rek motivation la pour yow. Aussi tamit musique nekk lu neex, boo yaakaaree ni da nga ciy dugg nii gisoo ku la jàppale rek nga daw, mën naa ne musiciens yëpp dañuy bàyyi, parce que le début kenn du jàppale kenn. Il va falloir que nga liggéey moo tax nit ñi jàppale la, ñu gis ne yaa ngi ci yoon moo tax nit ñi jàppale la. Loolu daal laa mën a conseiller comme musiciens yi ne ñëpp yokk seen liggéey. Liggéey daal mooy fay, liggéey kese mooy fay. Boo liggéey ñëpp dañ leen lay déglu te ñëpp dinañ la bëgg incha Allah. Waaw, pour ñu jeexal suñu dernier mot, dañuy remercier waa Walo Digital TV te di wax ñëpp aussi tamit seen bi ñun moom lañ am, amuñu leneen lu dul seen bi, parce que nit ku nekk yow li nga am loolu ngay tiitaroo, te ñun lii lañ am te lii la ñuy tiitaroo. Si seen bi la ñu mën a wanee suñu bopp, lu ñu liggéey si la nit ñi mën ñu ci xam. Te dañuy conseiller képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Waalo ak foo mënti nekk si Sénégal ngay suivre Walo Digital TV, actualité bépp bu am ci Waalo di nga ko gis foofu. Te dañ leen di remercier encore une fois, te lii nekkul lu yomb ngay seet si nit di jéem a xam ay information si moom, loolu c'est pas facile, du ñëpp ñoo la koy defal. Te dañ leen di remercier encore une fois, ñun moom amuñu seen fay. Ñu leen di wax yéen ñëpp ngeen abonné ci Walo Digital TV, képp ku yeewoo Waalo ak fépp ci Sénégal aussi tamit ngeen abonné ci Walo Digital TV, ngeen di suivre seen ay vidéo. J'espère que dina leen amal njariñ, dina leen amal njariñ trop, di ngeen xam seen zone lan moo fi déroulé en quelque sorte. Di leen remercier encore une fois.
Yeah, Express now, Belsole, maa ngi jagle waa Caggar.
Clayton, Clayton.
Caggar li ñu gëm moom rek la ñu am, Caggar suñu bopp moom rek sa kanam, yam amal suñu bopp yoo xam li ñu bëgg a am, xam li ñu war a def, fi ñu war a teg suñu tànk. Bu doon ko jëb rek koy tekki naw, kon kenn si ñun du ma si ñàkk. Yee bul xool li nga am ak li nga ñàkk, yow job rek ngir mën a tekki. Ñi am jàppale ñi ñàkk, yow tal bi Yàlla tal fu mu jaar day tàkk. Yee bul yéene benn nit lu bon, yow ki nga bañ ak yow ki nga sopp, nañu raxas xooli doon benn.